Ayca mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bi di actualité fait divers, tës xalaas maa waaru. Mbokk internet yi, waa ji mi ngi wuyoo ci turu M Thiam alliance Thiam Bala Maysa. Moom nag mi ngi am lu tollooka 40 at, maanaam ak 40 ans. Waaye M Thiam, mbokk internet yi, maanaam crise de jalousie aveugle moo ko yóbbee coono àddina yi nga xamante ne tey moom la nekk di dund nii. Lépp nag, mbokku internet yi, mi ngi xew le 12 novembre 2019. Bi mu xewee le 10 novembre 2019, lu waral xew-xew bi, moom M Thiam alliance Thiam Bala Maysa, 40 ans la am, am jabar joo xam ne jabar ji xale la. Mu daal di luwe fa mu luwe nag, dafa am ay colocataire. Waaye mbokku internet yi, le 12 novembre 2019, moom Thiam Bala Maysa daa dem liggéey ba wàcce, ndax chauffeur la. Seen benn colocataire am, mbokku internet yi, wax leen tës xalaas ma waaru, daal di koy woo. Bim ko woowee ni ko: "Yow, sa jabar ji, on dirait que dafa am far." Dégg ngeen de, mbokku internet yi, yow boo demee bay nettali, doo nettali lu la wóor te leer, doo wax lu la leer te wóor. Yow déjà yaa ngi wax Thiam Bala Maysa naan ko sa jabar on dirait que dafa am far, alors que amoo lu la leer, on dirait nga ci am. Léegi Thiam Bala Maysa, su fekkoon ne moom tamit mi ngi am tuuti xalaatu àddina, lu mu waroon a tontu waa ji: "Yow, est-ce que ça va? Yow nga ñëw di ma wax sama jabar dafa am far, te yow amoo si lu la leer, ndax yaa ngi naan il paraît que. Bi nga nee il paraît que kay, nga war a xam ne kon yow amoo lu la leer." Mais defu ko de. Liñ naan na ma Yàlla baal, bëgguma traité kenn de con, mais parfois da ngay nit ki day def yëfi con yoo xam ne yow kii nettali sax amul lu ko leer, ñëw di la nettali. Booba kay nga ko waroon a freiné. Defu ko de. Mu gëm li ko waa ji wax, te waa ji sax nee na ko awma si lu ma leer. Waaye waa ji moom dinaa ñëw ci moom. Nit da ngay génn lu sa yoon nekk. Léegi moom M Thiam nag, fiiraange boobu nag dugg ko, maanaam fiir gu bona bona bon. Comme chauffeur la, xel mi di dute, xam naa muy dawal di xalaat: comme nee nañ ma sama jabar dafa am far, te ma guddee ci dawal bi, sama jabar di indi góor sama ginnaaw. Léegi xel mi commencé naa ñaaw, mbokku internet yi. Mu commencé di indil jabar ji ay giita ngaas. Ba benn guddi rek mu wàcc. Bi mu wàccee, xam naa jour boobu nag dafa jël ci daaji. Daaji nag duma leen ko wax, day tux yàmba moom Thiam Bala Maysa. Bi mu jëlee ci daaji, xam nga boo jëlee ci daaji, ndeysaan, sa doo nekkati nit ki nga nekkoon. Léegi bi mu jëlee ci daaji, mu ñëw rek daa di commencé attaqué jabar ji, mbokku internet yi. Mu attaqué jabar ji, di xuloo moom. Dëkkandoo yi ñu ngi dégg xuloo bi de, mais dañ cee xaw a maanu, ndax moom mi nga xamante ne mooy Thiam Bala Maysa dafa nekk nit koo xamante ne foo ko fekk day mer, waa day tàng. Ndax lan? Parce que day naan sàngara, en plus day tux yàmba, looloo tax du lucide, foo ko fekk day funki. Te wax naa leen fii, en général naankatu sàngara yi, ku leen xool sax ñu ne la dëmm nga. Léegi nag waa jooju nga xamante ne moo dem ni ko colocataire bi, xaw ma góor la, xaw ma jigéen la, dem ni ko sa jabar ji il paraît que dafa am far. Bi mu déggee coow li, ñëwul àtte de, toog na néegam jàpp njàmburam, fekk nag moo xam moo laq daay bi. Léegi Thiam Bala Maysa jàpp jabar ji, ndeysaan, te jabar ji xale la, mu koy torturer, seen tension jóg, seen baat di jëm ca kaw. Ndekete moment bi muy wax ak jabar ji noonu, dóor na ko, kenn xamul barre de fer la ko dóor, kenn xamul lum ko dóor. Xam nga taximaan yi dañuy yor en général lu leen di sécuriser, kenn xamul loolu la ko dóor. Ndeysaan, la lendemain nit ñi yeewu rek, dëkkandoowam yi yeewu rek, gis ne jabar ji gaañu na. Ñu xam ne kon seen coowal biig ci guddi bi, dégg nañu ay bruit, ay coups yu violent, kon xam naa sûrement looloo ko waral. Ñu alerte police. Le lendemain police ñëw arrêté M Thiam alliance Bala Maysa, 40 ans. Biñ ko arrêté, ñu daal di koy yóbbu tëj ko, jël jabar ji yóbbu ko pour defal ko autopsie. Ndeysaan, ginnaaw bi mu génnee àddina, moom mi nga xamante ne nag, ndeysaan, mooy Thiam Bala Maysa, ñu daal di koy indi ci baar bi, ndeysaan, pour nag daal di koy àtte ginnaaw ba mu tëddee 6 ati kaso. Xam nga.
Soo defee crime moom, dañ lay yóbbu Rëbës rek bu dee Dakar la, bu dee ci région yi ñu yóbbu la ca prison bi région bi am, fàtte la fa ba affaire bi am ay lu mu dee dee 5 at. Moom nag tëdd na 6 at ñu koy doog a àtte. Mbokku internet yi, biñ koy àtte nag, moom li mu wax mooy que dëgg la, mer na, am na ay colère ci jabar ji, mais amul woon intention rey ko. Beneen bi aussi mooy dóoru ko, da ko repousser, maanaam da ko bumax. Bi mu ko bumaxee, jabar ji daal di koñe bopp bi ci lal bi. Nee na bi jabar ji koñe bopp bi ci lal bi nag, ci la jabar ji succombé, maanaam jabar ji daal di génn àddina. Après nee na bi jabar ji dalee ci lal bi, jabar ji dafa ami crise. Ci crise boobu nag la jabar ji crise, laata mu koy yóbbu hôpital, jabar ji gaañu. Mais mbokku internet yi, moom bi mu waxee loolu ba pare, rapport autopsie bi li mu génne mooy jabar ji mi ngi wuyoo ci turu AK. Rapport autopsie bi daan ne jabar ji deeweewul noonu, jabar ji bopp bi koñewul, crisul muy doog a dee. Autopsie bi dafa génn que ne jabar ji dafa dee parce que dañ koo dóor ci bopp bi benn loo xamante ne daal lu diis la, loo xamante ne coup bi dafa violent, doomu aadama àttanu ko ci bopp. Looloo waral li nga xamante ne génn àddina jabar ji. Maanaam li mu wax ak li autopsie bi génne diamétralement opposé. Léegi nag bi nga xamee ne noonu la demee, procureur daal di ne moom daal kii dama koy condamner la mauvaise foi, parce que déjà témoins yi rek nee nañu nit ku naqari deret la, nit koo xam ne foo ko fekk day mer, nit ku nekk koo xamante ne la daal amul jàmm, amul salaam, kaful, foowul, reewul. Ndax li waral loolu, témoignage yi ñoo ko wax. Li waral loolu, nee nañu foo ko fekk day màndi wala mu tux yàmba ba ne vip. Te ay jamono aussi da daan wax que ne jabar ji bu mu jage locataire yi. Waa da daan jàpp jabar ji di wax ak moom ci ton bu arrogant, bu arrogant, maanaam daal di ko yuuxu, mayu ko jàmm, mayu ko salaam. Waa locataire yi, témoins yi daal di wax loolu. Xam naa nag ki ko ne sa jabar il se peut dafa am far, kooku moom yaakaar naa ne man waroon nañ koo jox benn correction bu doy waar. Nee na témoins yi daal di wax loolu. Ginnaaw nag bi nga xamee ne témoins yi wax nañu loolu, nee na police tamit daal di déclarer que ne bi ñu demee këram di def perquisition, mooy ba mu rayee jabar ji ba pare, fekk nañ ko mu denc ca néegam ba chanvre indien boo xamante ne quantité bi xaw na bëri. Léegi moom non seulement dinañ ko jàppee parce que dafa rey jabaram joo xamante ne ñoom ñaar 4 mois de mariage la ñu am. Mbokku internautes yi, mook jabar ji 4 mois de mariage la ñu am. Locataire bi wax ko loolu, mu rey jabar ji après 4 mois de mariage. Ndeysaan, amuñu sax 5. Ñu ñëw fekk fa loolu. Léegi nag non seulement dinañ ko toppee rey bakkan, waaye aussi dinañ ko toppee détention chanvre indien, parce que nag bi ñu ñëwee ci néegam bi di def perquisition, fekk nañ fa chanvre indien bu bëree bëree bëri. Léegi nag mbokku internet yi, parquet bi daal di def benn réclusion criminelle pour ñu tëj ko à perpétuité, parce que nag dafa rey jabaram, jabaram da ko rey froidement, maanaam ay accusation yoo xamante ne amu ci benn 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 preuve. Même su fekkoon ne sax jàpp na jabar ji di farantu, loolu justifié wul rey nit. Jàpp sa jabar di farantu, ñaar rek a mën a ne: nga fase ko mbaa nga suturaal ko. Waaye rey moom dara kiyu ko, dara dara justifié wu ko. Moom nag non seulement bettu ko, non seulement tegu ci bëtam, non seulement dañ kaa nettali, te ki ko nettali sax nee na ko il paraît la ko wax, mu dem rey ko. Ba tax na nag ñu ne kii daal à perpétuité lañ ko war a tëj, mbokku internet di, ndax nag violence ak nag coup yu violent yi nga xam ne moom la daal di def ndaw si nga xam ne non seulement xale la, soo koy xool sax da nga naan kii amagul a 20 ans. Mbokku internet yi, défense am bi nag ndeysaan daal di koy plaider pour nag ñu daal di wàññi peine bi. Wax dëgg fa Yàlla, ndax nag wax dëgg fa Yàlla, dëgg la, coup et blessure am na volontaire, waaye nag dee bi moom, wax dëgg fa Yàlla, mort sans intention la. Loolu la ko ñi nga xam ne ñoo koy plaider, mooy ay avocat wam, daan ne dëgg la, coup et blessure moom duñ ko ko weddil, waaye nag nañu xam ne aussi dee bi moom c'était pas intentionné, maanaam jëlu ci woon décision pour rey ko, maanaam dafa ndogal moo daal di egsi. Waaye nag mbokku internautes yi, ah, monsieur le procureur moom xam nga danaan violence nag. Monsieur le procureur wax leen lool, ne leen violence nag, wax dëgg fa Yàlla, ku koy def mun nga xaar dee, parce que violence ci la dee di jóge.
Munoo jàpp nit ki nga def ko ay coups yu soxor ba pare nga naan waaw, dee bi c'était pas intentionnel. Soo bañee rey nit ki, ay coups yu violence doo ko yëkkati nga daal di koy jëmale ci moom. Waaye ba tey rek avocat yi ñu ngi xam ne moom daal tëdd na lu tollook 6 at de détention. Wax dëgg fa Yàlla nag, dañ ko war a mën a jàppale wàññi peine bi, donte dina continuer tëdd, waaye à perpétuité bi nga xam ne moom la ñu wax ñu bañ ko tëj. Ki nga xamante ne nag mooy yaayu victime bi, moom nag nee na wax dëgg fa Yàlla bu ko kenn jox dërëm, ndax nag deewu bakkanu doomam bi moo ëpp xaalis. Kii di jëkkëru doomam bi def doomam acte bu ñaaw bi daal, na ko yoon daan teg ko li nga xamante ne rey nit ci ay supposition. Rey nit sax dafa warul, rawatina ci loo xamante ne ki la ko nettali amu ci lu ko leer. Ba tax na yaayu xale bu jigéen bi ne moom soxlawul ndàmpaay. Waa ji daal nañ ko corriger à perpétuité boobu ñu wax, nañ ko tëj waa ji moom, loolooy sedd xolam, ndax nag dafa këpp yelwaanam doomam bu jigéen boo xam ne xale bu ndaw la, fettagul ci xottu nen, mu rey ko. Ndax lan? Benn colocataire bu ni ko sa jabar il paraît que dafa am far. Mbokk internet yi, colocataire bi, billaahi nit da ngay téye sa gémmiñ. Est-ce que xam nga ni yow xaw ma foo dëkk, affaire bi Kër Masaar la xewee, mais yow colocataire boobu, yow na la leer ba leer ne deewu ndaw si, deewu xale bu jigéen bi, am nga ci part de responsabilité. Dee leen maandu lu seen yoon nekkul, seen yoon nekkul ci yow. Amoo sax lu la leer. Yow supposé nga am nga dem wax ko jëkkëram. Yow même su fekkoon ne teg nga ci sa bët, yow doo bàyyi ba jëkkëram jàppal ko boppam, nga xam ne tey li am nii doo ci am benn part de responsabilité. Mais jàppal ne waa ji rey na de, mais yow it am nga ci part de responsabilité bu la àq xale bu jigéen dalee. Bu fekkee xale léegi yow, est-ce que tribunal indi nga far bi nga ni kii la? Mais nag waa jooju da ngeen koo waroon a topp, da ngeen ko, parce que diffamation la def, te diffamation dañ ciy tëj nit. Waa jooju noonu da ngeen koo waroon a topp ba ne ko ne indi faru xale bu jigéen bi, du ko indi. Léegi nag diffamation boobu mu def ci xale bu jigéen bi ba jëkkëram rey ko, ñu toppee ko loolu tëj ko. Na ma Yàlla baal te jéggal ma, yéenewuma kenn tëj, waaye dafa am yoo xamante ne bu ko nit ki defee nañ ko corriger ba bu ëllëgee mu jàng dugg ci yoonam nekk. Bàyyi leen nettali lu leen wóorul. Bu ngeen di demee bay nettali, na leen ne na nekk lu leer te wóor, loo xam ne xam na leen. Te man sax je me dis que problème mu jàmbur jarul nettali. Man am na yoo xam ne duma ko nettali mukk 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 mukk. Su ma ñëwoon nga am jëkkër, ma fekk góor sa kaw, ah, dinaa la xool ba nga xool ma, ma xamal ne la ciy bët duma wax dara de, mais ciy bët dinaa la wax ne li ngay def nii baaxul de, li ngay def nii moom baaxul. Mais bu dee ci sama gémmiñ gi tamit ngay xaar pour weeru, doo weeru, parce que duma ko def. Yàlla suñu boroom sax day suturaal jaami. Yow nga dem nga def lii, am nga ci pa yow de, boo tëddee nelaw sa conscience tranquille, ma xam ne doo nit. Waa génn leen ci problème mu jàmbur yi. Duma la weer, man dama naan patt toog di la seetaan, xam ne li ngay def nii sa bopp nga koy def, mais duma dem ci sa jëkkër di wax. Maanaam boole boole moo ñàkk fayda, moo waye di. Beneen bi aussi, soo boolee yëf yi ëpp la loxo, da ngay rus, da ngay rus. Maanaam nit ki daal bu fekkee munoo dem yeddu ko ne ko ah diw, li ngay def de ma sañoon nga bàyyi ko, sama yoon nekku ci nag, waxal ak moom. Mais looy yow déjà xam nga ne jëkkëram day màndi, xam nga ne jëkkëram day tux yàmba, te yow xam nga ne màndeek tux yàmba ñoo yem, boo ci def sa bopp bi day jaxasoo. Bu man xaw ma woon ne sax yàmba ndekete noonu lay def nit, mais ndekete yàmba dañuy wax sàngara, waaye yàmba it day jaxase bopp. Man gisoon naa ku tux yàmba, ay xale di ko saaga, xamul sax li ko xale yi di wax, muy laaj xale yi lan lañ ko wax. Man jour boobu laa pare laa xam ne kon yàmba ndekete garaaw na. Waa ñoo yem, nga dem di ko boole. Beneen bi aussi, xale yi jigéen ñi, góor guy tux yàmba boo xamante ne day tuxa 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 tux, loo ciy duggee? Na ma Yàlla baal, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Nit ku lucide daal, nit koo xam ne day soppeeku, wóorut a sëy ak moom de. Xam nga waa ji biñ ko waxee affaire bi, toog na ba bis mu dem soppeeku ba ñëw rey ndaw si. Amaana sax moom li ko reyloo ndaw si xamu ko, parce que dafa yéegoon. Du ngeen éviter yooyu? Tux cigarette à la rigueur, mais yamba moom ak naan sàngara, ah, na ma Yàlla baal, sama yoon nekku ci. Xëy na tamit loolu ngeen bëgg, góor guy naan sàngara moo leen gënal. Kenn ku ne ak lu ko gënal, sama yoon nekkul ci loolu sax en tout cas. Mais daal colocataire bi moom mere naa ko torop, Yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Ayca, mi ngi noonu mbokk internet di, lii laa leen indiloon tey ci actualité fait divers tës xalaas maa waaru. Di leen ziar bu baax a baax yéen ñëpp, bàyyuma kenn. Képp kuy bàyyi sa commentaire ci actualité fait divers tës xalaas maa waaru rek, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ayca, Debba moo nekkoon ci caméra bi, ñu koy ziar bu baax a baax, nuyu la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen actualité. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.